أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñee déglu ci canal YouTube bu Axe Europe, ci ndigalu allajna taalim wal irsaad al islami, seen mbokk Mouhamed Mboup delsiwaat na di leen nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu sang Asayid Seex Mouhamed il Moustapha Sy, ayadahu llahu wa nadarahu wa xafida. E xam naa bu ko defee ñu delsiwaat ci sunu ñaareelu bind ci sunu téere Ifhaamu Munkiril Jaani bu Seydi Xaaji Malik. Yàlla Yàlla defal nu ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu ànd ak barke, waaye it mu àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin, mu ànd ak barke, te ñun ñépp fekkee tal. E bismillahi rahmaani rahim nag, taalifkat boo gis wala jàngalekat boo gis, bala moo ubbi téereem di taalif, day tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Lu tax? Ngir roy li nga xam ne moom la téere Yàlla bi indi, muy Quraanul Karim bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci yonent Yàlla Muhammad. Ndax téere bi, saar bu nekk bismillahi rahmaani rahim ngay jàng ba pare nag soog a jàng saar wa. Boo demee ci Alquran, saar yépp am na bismillahi rahmaani rahim ba mu des suuratu Tawba. Waaw, ndax lu tax? Yàlla dafa bëgg a orienté jullit yi. Yàlla ci boppam moo bëgg a orienté jullit yi, seen jëf ju ñuy def walla wax bu ñuy def, nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Wuuteeg ñi nga xam ni dañuy jaamu xërëm, ndax ñiy jaamu xërëm duñu tudd turu Yàlla, mais turu la ñuy jaamu, loolu la ñuy tudd. Waaw, nga dégg ñu naan bismillaata, bismil uzza, bismil shaab, bismil hubal. Ñoom yooyu lañ daan tudd. Waaye jullit bi nag, ki gëm Yàlla, Yàlla nee na lu baax looy def, moo xam jëf ju baax jooy def wala wax ju baax, wax jooy tàmbale, nee na nanga ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Moo tax mag ñi roy loolu ci téere Yàlla bi, waaye roy it sunna yonent bi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis ne: kullu shay baalin laa yabda'u fiihi bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar. Nee na bépp mbir bu am daraja wala bépp mbir bu tedd wala bépp mbir bu màgg, képp koo xam ne yaa ngi tàmbali mbir mooma te jiitaloo ci bismillahi rahmaani rahim, nee na mbir mooma, nee na barke ba day wàññeeku, day néew barke. Ñaar yooyoo tax ñi nga xam ne dañuy taalif téere wala ñuy jàngale, bala ñu koo taalif wala bala ñoo jàngale, fokk ñu indi tur woowu muy bismillahi rahmaani rahim. E bismillahi rahmaani rahim nag, Imaamul Manawi dafa wax ca sarxam bu rëy ba ca Jaamiu Saxiir, mu wax ne ba basmala ba mu wàccee, mooy bismillahi rahmaani rahim, nee na bi mu wàccee, nee na montagne yépp dañoo yëngu, malaaka yi nga xam ne mooy malaaka yi nga xam ne ñoo nekk safara azabaniya, Ñoom ci seen bopp ñoo wax ni ku jàng bismillahi rahmaani rahim doo dugg safara. Moo tax mag ñi di ko def fi daawu, ku dee faatu ñu ne nañ ko fi daawoon. Waaw, ndax basmala boobu xaraf yi 19 xaraf la, tolloog adadul malaayika al muwakkalina bi naar, tolloog limu malaaka yi nga xam ne Yàllaa leen féetale safara. Moo tax ñu wax ne ku koy jàng lu bari, Yàlla dana la wërsëgale li ñuy wax ak tëy. Tëy ci olof nag mooy ak caractère. Waaw, dana la maanaam wërsëgale ak caractère ci aalamul alawi, waaye it dana la wërsëgale caractère ci aalamu sufli, ci kaw ak ci suuf. Moo tax ñu ne bismillahi rahmaani rahim ci la Yàlla taxawale nguuru yonte Yàlla Suleymaan. Waaw, moo tax kon ku bëgg mbir mooy tàmbali mu am barke, na nga ca jiital bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw nag ba ñu musloo ci seytaane mi nga xam ni Yàlla da ko may kàttan, nga xam ne yow doomu aadama bi gëm Yàlla, ci Yàlla rek nga mën a wéeru mu musal la ci seytaane. Waaw, musal la ci ay seytaane ba du la lor ci sa diine, ba du la lor ci sa àdduna, waaye it ba du dox sa digganteeg li la Yàlla digal nga war koo def. Loolu jullit bu nekk war na ko bàyyi xel. Waaw, ndax bu Yàlla waxee ne jullit bu nekk bala moo tàmbali jëfam walla waxam na wax bismillahi rahmaani rahim, parce que loolu yow mi ko wax sàkku nga ndimbal ci sa boroom, sàkku nga it ci moom tawfiixam. Waaw, parce que ñi nga xam ne dañuy jaamu xëram dañuy tàmbali seen jëf ak seen wax ca la nga xam ne moom la ñuy Yàlla ja ñu gëm ñoom. Waxoon naa leen ko bismillaata, bismil uzza, bismu shaabu ak bismu hubal. E basmala boobu nag la ca maam Cheikh wax rek doy na. Waaw, ca baaga. Waaw, baawu bismillahi rahmaani rahim, baawun tasiiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuti mushayidil bunyaani. Waaw, nee na baa googu nee na day dox di toxo. Waaw, dox googu muy dox di toxu nag, nee na ci la plan wu maanaa yëkkati tabax yépp ca la juddoo. Moo tax mu ne baagi ëmb la boo xam ne ci la Yàlla jóog mbooleem xaqaa'iq yi am yépp. Waaw, kon kuy liggéey, moo xam da ngay taalif wala da ngay jàngale, nga ne bismillahi rahmaani rahim, baaga commencé na. Wala nga dem ca sànce yi di liggéey, nga jël sa turel, jël sa peel, ni ko sëpp ko ci suuf, baa un tasiru tanaqulan wa bi sayriha wala dat tuuti mushayidil bunyaani. Waaw, nga koy topp di ko topp ba jëf ja nga commencé woon wala liggéey ba nga commencé woon àgg. Kon commencé nga ko ci barke, waaye it mu jeexe ci barke. Kon basmala lu am solo la. Moo tax moom la Seydi Hadji Malick maanaa ubbee téeréem bii ñuy wax Ifhaamu Munkirul Jaani. Bismillah, xam nga Allah ismu alam la li zaatil muqaddasa al ilahiya, parce que tur la woo xam ne moo gën a màgg ci turi Yàlla yi. Loolu imaamul Qurtubi wax na ko, ndax tur la woo xam ne dafa boole mbooleem melokaani Yàlla yi. Waaw, tur wu màgg la mooy Allah. Tur woowu nag mag ñi bu ñuy commencé ci la ñuy commencé bismillah. Waaw, maa ngi commencé samay wax ak sama jëf ci turu Yàlla. Moo tax Seydi Hadji Malick, gis nga ba muy taalif Taysiir, alhamdulillahi zi taysiiri, Si taysiiri Allahu. Waaw, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy baloon, moom boroom ak jàppandal. Waaw, Yàlla mi ma bind, jaare ma fa ma war a jaare, ma nekk la ma war a nekk, gëm ko, mu may ma xel mu may xalaate bay bind téere. Yàlla moom mi maa ngi koy sant, ku jara sant la. Ah, dinañ ci ñëw insha Allah. Yàlla moomu ku jara sant la. Moo tax Seydi Hadji Malick tàmbalee téere bi ci bismillahi arrahmaani arrahim. Arrahman ak arrahim. Xam nga arrahman maanaam ñaari melokaan la yoo xam ne ñu ngi leen xare ci baatu rahma. Waaw, arrahman ak rahim ñaari melokaan la yoo xam ne ñu ngi leen génnee ci baatu rahma, parce que arrahman boo ko xoolee bi maanaa mooy azimu rahma. Waaw, mooy azimu rahma, koo xam ne dafa màgg, yërmandeem dafa màgg, ndax faalaan ci lañ ko tëgg, siixatu faalaan mubaalaxa. Waaw, loolu buñ ko tëggee mi ngi dugg fi kasati shay, maanaam ci bari lenn wala màgguk lenn. Waaw, Rahman rahim nag mooy daaimu rahma. Waaw, koo xam ne dafa yërmandeem dafay sax. Waaw, ndax li anna siixata fail tustaamalu fi sifaati daaima, ndax fail ñi ngi koy jëfandikoo ci melokaan yi nga xam ne dafa sax, lu mel ne ka karim wa zarif. Waaw, kon daal dangay wax arrahman ak rahim mooy al azimu rahma ad daimu al ihsaan. Yàlla daal ku màgg yërmande la, waaye ku sax ak rafetal la. Kon baatu Rahmaan, ki gëm Yàlla ak ki gëmul Yàlla yaa ngi koy tokkamiku, ndax ki nga xam ne jullit la ak ki dul jullit yépp ci baatu Rahmaan la ñuy dund, te mooy Yàllaa leen di xéewale fii ci àdduna ñoom ñépp. Waaw, kon amma la dafa matale. Baatu rahim nag kooku xaasa la, kooku ak jaglele. Moo tax ñu ne arrahim xaasun bil mu'min, comme ni ko Yàlla waxe ci Alquran: wa kaana bil muminina rahima. Waaw, Yàlla nee na jullit bi bu nekkee fii di tokkamiku baatu Rahmaan, gëm boroomam, nee na bu duggee bàmmeel baatu rahim yi lay tokkamiku. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla boole ba nga xam ni du ñu réeroo ak sunu boroom ci lenn. Bu ko defee kon loolu ci gàttal dañ ne woon rek nañu ko def sunu deuxième cours. Bu ko defee ñu teg ci julli ci yonent bi, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waaw, Yàlla julli ci yonante bi, sëlmal ci moom ak ay saxaabam ak ay ñooñam, ndax Yàlla ak inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon nag yaa ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Seydi Hadji Malick nag dugg ak ñun ci téere bi. Kon gannaaw ba mu tuddee Yàlla boroomam, tàmbali ay waxam ak ay jëfam ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy arrahman, mooy arrahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla digle ci ñu julli ci moom, mu teg ca ne alhamdulillahi rabbil arbaab wa muqaddiri al asbaab wa xaaliqi xalqihi min aturaab wa jaacili suduuri awliyaaihi al ahbaab xazaini al asraar wal ahkaam wa sawwarana kama yasaaw fi l arxam. Xoolal Seydi Hadji Malick nee na daal Yàlla ku jara sant la.
Moo tax alhamdulillah, sant naa sant gi delloo ko ci Yàlla sunu Borom. Xam nga baatu alhamd, laam gi istigra la. Mbooleem xaaci cant yi di ñeent, alhamdulillah, mbooleem xaaci cant yi di ñeent, lillaahi, ñeel na Yàlla sunu Borom. Moo tax xamdu boobu mbooleem ñeenti xaaj yi mu am yépp ci Yàlla la dellu. Te mooy xamdun qadimun, wa huwa xamdu mawlaana azza wa jal nafsuhu li nafsihi. Te mooy sant gi Yàlla sant boppam te mu delloo ko ci boppam. Loolu luy tegtal ci Alquran mooy ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Waaw, Yàlla nee na wallaay kilifa gu baax laa, waaye kilifa gu mën a dimbalee laa, kilifa gu mën a jàppale laa ki ma gëm. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Loolu mooy xamdun qadimun li qadimin. Waaw, sant gi Yàlla sant boppam, toog ba mu yàgg rek mu xool boppam ne laysa ka mislihi shay, dara melul ne man. Kon tagg googu ci Yàlla sunu Borom la dellu, boobu xamd la. E beneen bu ñaareel bi, xamdun qadimun li xaadisin. Waaw, sant goo xam ne Yàlla ci boppam moo ko def ci jaamam boo xam ne moo ko bind, créé ko. Te mooy liy tegtal ci loolu mooy li Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad, xool ko ba mu yàgg mu ni ko wa innaka la ala xuliqin azimin. Waaw, kooku Yàllaa ko tagg yonent Yàlla Muhammad, muy tagg goo xam ne sant Yàlla la. Waaw, ndax jukko ji la Yàlla jox, jukko ji nga am, jukko ju mat la, jukko ju kawe la. Loolu la Yàlla tagge yonent Yàlla Muhammad, wa innaka la ala xuluqin asim, am nga jukko ju kawe ju màgg. Kooku xamdu la qadimun li xadis, Yàllaa ko tagge yonent Yàlla Muhammad. Kooku mooy ñaareelu xamd bi. Beneen bi ci des mu tagge ko yonent Yàlla Ibrahim, mu ne yonent Yàlla Ibrahima ni'mal abd, nee na Ibrahima daal sama jaam bu baax la, ndax innahu awaab, ndax delluwaa kol la ci boroomam. Al awaab mooy ku bëri lu muy dellu ci Yàlla. Mu ne sama jaam boobu ñuy wax Ibrahima ku bëri lu muy dellu ci boroomam la, moo tax Yàlla tuddi ko xalil, Ibrahima xalilullah. Ñetteelu xamd bi mooy xamdun xaadis li qadimin. Waaw, te mooy sant goo xam ne ki Yàlla bind moo wëlbati ko sant boroomam, lu mel ni yonent Yàlla Isaa defoon ne Yàlla taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika. Yàlla xam nga li nekk ci man, waaye yow xawma li nekk ci yow, ndax innaka anta alaamul xuyub, yow yaa xam lu fàddu waaye man xawma dara. Waaw, te mooy ba Yàlla laajee Isaa ne ko yow ak sa yaay da ngeen wax ne ay Yàlla ngeen. Isaa ne ko loolu bu ma ko waxee xam nga ko, bu ma ko waxul xam nga ko, ndax taalamu maa fi nafsi wala alam maa fi nafsik innaka anta alaamul xuyub. Foofu kon ñu it sunu cant gi ñu war a sant Yàlla foofu lañ koy dugal ci ñetteelu sant bi. Bu ñeenteel bi nag mooy xamdun xaadisun li xaadis, sant goo xam ne ku Yàlla bind moo wëlbatiku sant ka moroomam Yàlla bind, comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xaqi sayiduna Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu: ma talaat ashams wala garabat min baadi ala rajulin afdal min Abi Bakrin. Jant du ko fenke wala mu sowe ka sama gannaaw ba ñu gis beneen waay bu gën Abu Bakrin Siddiq. Saani la isnayni fil gaar, ndeysaan moo doon xaritam. Waaw, ñoo daan ànd fu ne, moo tax mu ne du ma gis ku gën Abu Bakrin, moo xam dañoo xëy jant fenk wala jant so. Kon loolu mooy ñeent yi nga xam ne cant la yoo xam ne yépp ci Yàlla la dellu.
Et sant yooyu nag, boo demee ci fuqahaa yi, xamdu dañ koo indi ne ñeenti atte ñoo ci daje. Alwujub, sant boo xam ne dafa war, te mooy bi nga xam ne nit def na ko ci dundam benn yoon. Loolu la imaam Malik wax, lu mel ne aj, wala tudd ñaari baatu sahaada yi, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, wala julli ci yonent bi. Ñu ne loolu dafa war nga def ko benn yoon ci sa dund. E wala xutbatul jumaa. Waaw, nee na loolu dañu ko maanaa lu war la, loolu la imaamu Shafii wax. Bu ñaareel ba bi dellu ci anadbu boo xam ne dañ ko sopp, lu mel ne xutbatul nikaa, waaw, xutba sëy, wala ngay commencé di ñaan, wala gannaaw boo lekkee ba pare, wala nga naan ba pare, loolu dañ koo sopp. Nee na it bu ñetteel ba am na boo xam dañ koo sib, waaw, te mooy nga koy def ci béréb yi nga xam ne dañoo sib, maanaam nga sant fa, lu mel ne kal majzira, lu mel ne fi ñuy reyee nag yi, wala fu mel ne al mazbala, lu mel ne sën. Waaw, nga xam ne ay place la yoo xam ne rafet lu wuñu nit di fa taxaw di sant, ndax sobe ya fa nekk yooyu dañ ko sib. Waaw, bu ko defee bu ñeenteel ba nag mooy bu ñeenteel ba mooy bu xaraam. Waaw, te mooy sant ci boo kontaanee ci mooy Yàlla. Waaw, doon mooy Yàlla ba kontaan di ca sant Yàlla, nee nañ loolu moom dafa xaraam. Waaw, kal hamd inda al faraxi bi wuquil maasiya. Moo tax xamdu boobu Yàlla da ko tudd ci alquran, lafsu baatu alhamdu Yàlla da ko tudd ci alquran 10 yoon, lafsu alhamdulillah. Juróomi yoon yi mi ngi ko tudd ci bopp saar yi, yeneen juróom yi mu tëje ko maanaa yeneen saar yi. Bu jëkk ba nga xam ne dafa nekk ci bopp saar yi mooy bi ne ci fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ñaareel bi nekk ci suratul an'am, alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumaati wa nuur. Waaw, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mu bind asamaan ak suuf, def lëndëm def leer. Waaw, guddeeg bëccëg di am, mooy lu am solo. Loolu lu ñu war a sant Yàlla la, jaam bi da cee war a sant Yàlla, sant yooyu yëpp ci Yàlla lañ koy delloo. Bu ñetteel bi wax na ko ca suratul Kahf, alhamdulillahi lazi nasala ala abdihi alkitaaba. Waaw, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci jaamam bu ñuy wax yonent Yàlla Muhammad alquranul karim, mu nekk dusturul muminin, nga xam ne lépp ngi ci biir. Bu ñeenteel ba Yàlla wax na ko ci suuratu Saba, alhamdulillahi lazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo moom asamaan juróom-ñaar, moo moom suufu juróom-ñaar, waaye moom na la ca diggante ba nag. Kon nit moomu fi dara, Yàlla moom lépp. Nee na bu juróomeel ba wax na ko ci suratul Fatiri, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard jaailil malaikati rusulan. Sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan juróom-ñaar, bind suufu juróom-ñaar, def malaakaam yi ñu nekk ay ndaw. Waaw, bu dul woon malaaka kon wax yi du mën a ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, bu dul woon malaaka du ñu jot téere, bu dul woon malaaka Yàlla du yónni ci ñun yonent. Waaw, yooyu yëpp ay service la yoo xam ne Yàllaa ko def, malaaka yi nekk ay ndawam di ko doxal ay service am yooyu. Kon juróomi alhamdulilahi yooyu ñi ngi ci bopp saar yooyu ma la limal. Bu mujj bi nag, juróom yi nga xam ne moo nekk ci jeexitalu saar yi, ba ci jëkk ma ngi ca sóoratu Isra, alhamdulillahi lazi lam yattaxis waladan. Sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne amul doom, amul soxna, amul kenn ku koy donn gannaaw ga. Kon nag ñi naan Yàlla am na doom, dugg nañ na rubba. Waaw, ndax lam yattaxis waladan. Bu ñaareel ba suuratu Naml, alhamdulillahi lazi, alhamdulillah, Sa yurikum ayaatihi fa taarifuunaha wa ma rabbuka bi gaafilin amma taamaluun. Sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne danaa leen wan sama aaya yi, danaa leen wan sama kéemtaan yi ba ngeen xam ko. Ma di leen xamal ne Yàlla seen boroom sàgganul ci li ngeen di def. Lu ngeen def rek, Yàlla nee na xam naa ko. Bu ñetteel ba ca Suuratu Saafaat: wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jàmm Yàlla nekk ci ndawi Yàlla yi nga xam ne yónni na leen, muy ay yonenteem. Sant googu ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Bu ñeenteel ba ca Suuratu Zumar: wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu waxee naal sant daal ñeel na Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Bu juróomeel ba ca Suuratul Jaasiya: fa lillahi alhamdu. Waaw, nee na daal kaaw téef ñeel na Yàlla, sant daal ñeel na Yàlla, rabbi samawaati, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaane juróom-ñaar, wa rabbil ardi, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom suuf juróom-ñaar, waaye rabbil alamina mooy koy ki nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Kon bu ko defee mbokk, foofu la ni yemale bind bi, ndax loolu fokk ñu def ko bind, parce que dañuy bañ mu gudd ba ñi nga xam ne dañuy déglu yokkat. Ñu commencé noonu rek tey téere bi muy sunu deuxième cours. Yal na Yàlla defal dégg te defal leen ko. Loolu du loo xam ne lu jafale ci sunu boroom, Yàlla na ñu ko defal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.